4 waxtu genn wàll ci rajo Futurs Médias, ñi ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax ànd beeg nun. Xibaar yi wolof yi ci yaatal, ñu ci ànd ak Makumba Bey. Abiboulaye Camara, taalibe bi faatu woon Louga, dóor yu metti ci bopp bi, mu dagg deret ji des ci biir, muy hémorragie interne. Loolu la autopsie bi wax ni moom moo ko faat. Kiñ ko jiiñ, Serigne Daara ba, defeere nas ko. Ñetti mool yu demoon géej, seeni morom ya ñu àndaloon ñibbisi, ñoom seenu gaal ak moteur ba la ñu gis. Jamono ji nag tax recherche yi tàmbali ngir wàllu ji leen ci biir géej gi. Transfert d'argent joni joni dem na, boo moytuwul ñii di waa Wari dinañ ci topp. RENAPTA, seen kuréel gi nga xam ne moom moo leen ëmb nag, moo ni banques yi ak opérateurs yi ñoom ñoo leen complot te jalgati yoon la, gouvernement bi nag war na cee jóg. Yan oto nguur la Macky Sall ni des ci ko jënd fii ci biir réew mi? Directeur u DMTA, direction matériel et transit administratif, dina ci indi leeral. Ñaareelu pàcc bi, tàggat yaram. Jamono ji Diamniadio, tegum xeer wu njëkk wi ci stade Diamniadio bu bees bi, 155 milliards lay jar, 50,000 nit di ca xaj bu noppee. Quartier vert ak li ci yéen kaay la ñuy daaneele. Abiboulaye Camara Kamu lañ ko doon wax, mooy taalibe bi nga xam ni laata muy faatu newoon na ay waajuram duma yu métti yu ko seen usaas duma, moom moo ko yóbbee la ko dal. Moom nag fi mu ne nii autopsie bi, résultat yi génn na, ay dóor yu métti yoo xamante ne nii ca bopp ba tax na ba deret ji dagg waaye sotteekuwul, dafa des ca biir, mooy hémorragie interne. Loolu nag bokk ci yeneen yoo xamante ne nii moom moo ko waral. Dañuy ànd ak leeral yi sunu ndaw la nga xam ne mooy topp mbir mi foofee ca diwaanu Njàmbur, Abraham Paul Pouy.
Résultat wu autopsie bi di wone ne ndongo daara bi nga xam ne mooy Abiboulaye Camara, ñu koy wax Kamu, moom nag lu tax mu ñàkk bakkanam mooy traumatisme crânien, mooy dañ ko dóor ci bopp bi ba mu am ci ay gaañu gaañu, waaye amul lenn li nga xam ne toj na wala yàqu na ci bopp bi, waaye ànd nag hémorragie muy nàcc ci biir bopp bi le, te li ko waral mooy dañ koo dóor ak loo xam ne ci biir lay daggee te bët mënu koo gis. Bu ñu amee résultat autopsie bi le, police bi nga xam ne jotoon naa ubbi l'enquête nag, ci nii la ñu yóbbee ci tribunal, déféré au parquet ki nga xam ne moom la ñu ñaaw njort ne moo def li ni mel, mi di sëriñ daara bi nga xam ne moo ko doon jàngal, muy Abdou Latif Cissé. Abdou Latif Cissé moomu nag war a jàkkaarloo ki nga xam ne moo di procureur pour mun a xam fan lay mujjee. Te moom mi sax depuis altine mu ngi woon ci police, ndax waa këram yi ñoo ko yóbbu woon police, livré ko fa pour ñu gën a mën a saytu kaaraangem bile. Néewu Kamu nag jox nañ ko ay mbokkam ngir ñu mun koo rob léegi. Ñu fàttali ne ci dibeer gi ñu génn nag, Abiboulaye Camara balaa moo génn àdduna dafa joxoñoñ baaraamu tuuma ki nga xam ne mooy sëriñ daaram, mu ne moom moo ko dóoroon dóor yi metti ci samedi bi. Ginnaaw bu mu génnee àdduna nag, waa këram di sàkku yoon def liggéeyam, te sëriñ daara yi nga xam ne ñoo ngi fi nag, ñoom dañ doon wax ne moom dee bu naturel la génnee àdduna. Mu nekk Abraham Paul Pouy, Louga, RFM.
Moom itam sëriñ daara ba di sëriñ Abdou Latif nekk na nag jamono ji ci ay loxo, ndax nag war naa janoo ak procureur bu fekkee delloowu ko ca commissariat ba, ndax mi ngi woon ci garde à vue, moom jàngalekat bi di Abdou Latif Cissé. Ñetti mool yoo xamante ne ni bokk nañ ci mbooloo mu demoon géej, ñeneen ñi ñibbisi, ñoom ñibbisi wuñu, ñu gis seenu gaal, xottu gaal ga ak moteur ba. Looloo tax nag fi mu ne nii daal dinañuy tëgg buur di wuti géej gi jëm leen a wàllu ji. Duudu Jën, turandoo kenn ca ña demoon te gisee sagu leen la, ñu déglu ko ci micro Aïssatou Faye Bodian.
Ñoom yàgg nañ fanaani ñëw. Léegi bi ñu ñëwee fanaani, bi ñu xëyee suba lañ gis seen gaal ak ñi ñu nekkandoon. Après dañu gisee seen gaal gi, ñu gis gaal gi këpp ak machine. Après si lañ rendre compte ne ñoom kon dañuy këpp quoi. Mais depuis ce matin ba léegi gisaguñ leen. Gars yi ñu ngi def recherche, exactement xamuñu ban heure la ñu këpp quoi. Mais xam naa ne ay si matin, mais di dem 18 heures lañ demoon si ngoon gi. Mais xam naa ne ay côté fajar gi yooyu rek lay doon quoi. Trois personnes la, ñaar ñi ñoo bokk ci benn kër, kenn ki comme seen xarit la, seen mool la quoi. Ñoom ñoo àndoon. Sapeur yi léegi lañ ñëw nii, de temps bi ñu ñëw ñu ngi leen bàyyi foofu, mais gaal gi dañ ko mujjee jëli sax, parce que boo yeneen gaal yi doon tëmb romb ñoo gis gaal gi, signalé leen, gars yi wax leen, fekk gaal gi dëpp ak loolu ñu xam ne soxla ba pare gisaguñu leen, xamaguñu ba ndax dañ teer benn tefes te xamaguñu ndax gaal da leen for wala déet.
Mu nekkoon Doudou Diène. Ñu daal di wax ca wàllu Touba, waajoo xamante ne ni war naa jàmp lu am lu toll ci 40 at, ñu daal di koy jàpp nag ca Ndaam. Moom nag li tax ñu teg ko loxo mooy ceeb boo xamante ne ni waruñu ko woon a jaay, mu di ko sottante ci saako nag te yoroon ci lu toll ci 4 tonnes. Ci 4 waxtu yi nga xam ne moo jot fii, 34 minute moom moo ci tege.
RFM, rajo askan wi.
Senelec xëyoon tey Siqum ndaje ak ñi nga xam ni bëriwuñ waaye jàmbaar lañ lool ci ñi nga xam ne ñoo leen di jox xaalis. Boo jëlee 100 ci client yi, ñoom benn ba rek lañu, waaye boo ñëwee ci xaalis bi, boo jëlee 100 ba, genn wàll ga ñoom ñoo koy dugal, mooy grand client yi. Ñoom ñooñu nag lañ doon seqal waxtaan tey jii, xool ba xam seenu jokkalante nañ la ñuy def ba mu gën a yéwén. Umu Kalsum li.
Senelec nemmeeku na ni client yi ñu wooye client affaires yi ñoo ngi dugal ci lu toll 100 boo jël 50 ci chiffre d'affaires am. Mu nekk loo xam ne soxal na ko ba tax na njiit bi di Pape Demba Bitèye ne dina def kéem kàttanam ngir taxawu client yi ci seen ay bëgg-bëgg.
Dafa jaadu ñun Senelec ñii nga xam ne ñoom ñooy def suñu chiffre d'affaires, ñu toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, mais surtout déglu leen, ñu xam lan mooy seen soxla, lan mooy seen préoccupation.
Client yi ni seen wàllu bopp dinañ indi ay pexe ngir gën a mën a gunge société bi. Racine Ly nekk kenn ku fi teewal benn entreprise.
Facture yi moom ci ñëpp la saf, metti na loolu, parce que suñu xoolee ñun société bi ñu nekk, dañu di société boo xam ne ñu ngi ci presque ay 23 pays en Afrique. Ñun benn filiale la ñu, yaa 23 filiales yu ñoo xam ne am nañ ko ci Afrique. Mais suñu seetee suñu naataangoo yi nag ci yeneen dëkk yi, vraiment ñoom li ñuy jëndee courant pour defar seen ay produits, ñun liñ koy jëndee fii mat na ko ñaar wala ba ñetti yoon. Donc loolu tamit loo xam ne la lu ñu mën a gëstu la.
Secteur privé bi nekk na kenn ci partenaire Senelec ne dina indi jàppaleem kër gi ngir gën koo suqale, muy njëriñu ñëpp. Mortala Kane nekk ki jiite Confédération nationale des employeurs fii ci Sénégal.
Bu ñu amee compagnie boo xam ne bi nag ubbeeku na, ñu mën a waxtaan ak moom pour seet lan lañ mën a def, ñu wax li ñu mun, ñu wax li ñu bëgg. Defe naa loolu c'est dans l'intérêt Sénégal la. Donc waxtaan daal lañ fi gis, dinañ waxaan, dinañ weccoo xalaat, te lii muy loo xam ne dañu bëgg muy wéy.
Fexe ba boole client yi ci yorinu kër gii di Senelec nekk na doxalin boo xam ne dina leen jàppale ci ñu jëfandikoo courant bi ci anam bu jaar yoon ak gën a yaxanal ni ñu koy jëfandikoo.
UEMOA ak CEDEAO tey jii nag daal dinañuy daje xool ay projet yoo xam ni ci wàllu infrastructure tëggees na ko ba jàpp ni bu sottee lu baax lay doon. Léegi nag coole di xaalis ba cay dem, fan lañ koy jëlee? Loolu lañ doon waxtaanee. Aïssatou Faye Bodian.
Afrique daanaka ay jumtuwaay amu ci dara. Looloo tax ci àdduna wërngal këpp ci wàllum koom fës ci lool. Bu ñu sukkandikoo ci Pathé Gueye, moom mooy commissaire bu infrastructure bu commission bu CEDEAO.
Njaayante mi ak njëlante bi am suñu réew demewul ni mu waroon demee, parce que dafa am loo xam ne moo ko gàllankoor. Te gàllankoor mooy suñu infrastructure. Tali yi ñu am, soo ko xayma dafa ndaw, dañ ko war a defar ñaari yoon ba ñetti yoon ba mën a toll fi ay toll.
Ngir jëlee fi li nu mel, looloo tax UEMOA ak CEDEAO ñu daal di boole seen doole.
Dañu war a booloo suñuy doole, parce que ñu ne nañ ñëw toog waxtaan, ñu xool yan mooy projet yi xam ne moo gën a jàmp, yoo xam ne dañu war a liggéey suñu réew yi, xool fu ñu jëm, xool yan projet lañ jëm, suñu paree nag dem seet suñuy partenaire.
Secrétaire d'État bu ñu dénk wàllum réseau ferroviaire, Mayacine Camara, gis ni réew bi nekk dafa war a def liggéeyam ngir jokkalante bi gën a mën a yomb.
Que intégration bi dañ ci war a jublu comme niñ ko en tout cas niñ ci farloo fii ci biir Sénégal. Jublu ci mooy lépp looy def sa biir dëkk, nga xool nan yan jeexital la am ci lënkaloo bi ak dëkk yi nga xam ne ñoo la wër. Maanaam bépp projet boo xam ne yëkkati nga ko, da nga war a xool jeexitalam ci biir Afrique, jeexitalam ci biir sous-région. Loolu bu ñu ko defee, dinañ yombal CEDEAO seen liggéey.
Séminaire bi daal di boole ñu am xam-xam bawoo ci UEMOA ak CEDEAO. Taxawaayam rek mooy xool naka la ñuy def ba daal di teg koppar gi ci wàllum financement ci ay projet yu ñu daal di taxawal ba noppi.
Mu nekkoon Aïssatou Faye Bodian. Ñu wax ci wàllu xaalis, transfert d'argent. Joni Joni bokk ci ñi ko doon def, daanu na yóbbaale ay millions. Boo moytuwut nag waa Wari ñoom ñoo ciy topp. Li ko waral mooy dañoo jàpp ni am na lu ñuy wax nag instruction 13 bu BCEAO. Loolu nag jëfewuñ ko. Banques yi ci seen bopp ñoo ànd ak opérateur de téléphone yi daal di leen di wan ginnaaw, complot leen. Bu ko defee nag dañ leen di génne ci mbir mi, te loolu nag dakk gi mu war a dakk, lu ko mooy ay am gouvernement bi moo ci war a jóg. Ñu ànd ci ak ki nga xam ne tey jii moo wax di président bi, Khalil Ndiaye, président RENAPTA, ci micro Pape Bes di ba ci seen ndaje ma.
Instruction 13 bu BCEAO mooy organiser trans. Dafa ne opérateur technique bu defar sa plateforme ba pare, demal ba ci banque nga jox ko. Soo ko joxee banque, banque bi mooy mandant bi. Entreprise bu bëgg a def transfert d'argent, ci banque boobu ngay dem. Banque bi, parce que moom mooy gérer affaire xaalis, nga tijji fa compte, kooku tijji fa compte, li ñu fay liggéey, xaalis bi di jaar ci compte boobu, ku nekk di jël sa wàll. Li prestataire bi moom ñu ko siy dool la, parce que prestataire bi lan mooy marchandise am? Mooy xaalis bi muy dugal di ko génne. Comme boutiquier bi ni muy demee Sandaga di uti marchandise, ñun suñu xaalis, suñu marchandise mooy xaalis. Xaalis boobu nag la ñu nekkul en sécurité. Banque yi, liñ leen loi bi wax defuñu ko.
Ñoom ñu jël li gën a yomb, mooy que comme ça loi bi dafa ne il faut nga jaar ci banque, ñoom ñu créé benn terme bu bees, rattachement. Dañuy jël ay points rek sànni leen ci benn banque. Du ñu xamante ak banque bi, du ñu am ak moom benn rapport. Banque bi li ko intéressé mooy commission yi mu siy gagné, mais liy couvrir sécurité, sécuriser activité bi, ñoom ñu jël ko salfaañe. État lan mooy rôle am? Mooy réguler, mooy surveiller, mooy ne arbitrer. Loolu bi ñu gisee ne jalgati nañ ko, ñu dénoncé ko, gisuñu si benn réaction. Tey jii loolu moo andi coono bi ñuy dund. Benn secteur bu dynamique am solo ci réew mi pare pour naax saay. Lan moo tax mu war a naax saay? Négligence des autorités de l'État. État bi kenn mënul wax ne yëguñu ko woon, parce que wax nañ leen ko, bind nañ leen, ñëpp yëg nañu, mais kenn agirul. Aujourd'hui les conséquences vont voir. Xaalis bi disparaître na, fan la dem? C'est quoi les conséquences? Des milliers d'emplois à risque. Autorités yi lan moo tax danañu complice? Amul kenn ku yëgul, ku nekk tase nañu ak moom. Banque centrale, opérateurs yi, banques yi, ministère des finances, ministère du commerce, président de la république sax bind nañ ko.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Dogal bi jógee démb conseil des ministres ëpp ca doole mooy léegi oto kenn dootu ko jënd véhicule de fonction wala véhicule de service. Mu doon déclaration boo xam ne président de la république nag bind na ko ci communiqué bi démb. Waaye loolu nag ñu bëri nee nañ du mën a ne tax ñu laaj ki nga xam ni moom moo jiite DMTA nan lañ ko fas yéenee defee. Moom nag Maguette Sène lañ ciy déglu ci jokkoom ak Babacar Fall.
Fonctionnaires yi dañoo indi benn mesure boo xam ne bii état bi jëndatul oto, dafay jox fonctionnaires yi xaalis pour que fonctionnaires yi ci seen bopp jënd, état bi am na mu ci participer, de sorte que oto bi fonctionnaire bi yor dina ko gën a toppatoo, dina ko gën a yaxanal ba nga xam ne du def 3 at yàqu, mais dina yàgg lool ci loxoom, te état bi tamit dootul dépenser te lu bari. Donc forme de responsabilisation fonctionnaire yi la yoo xam ne état bi da ciy gagné, waaye fonctionnaire bi tamit da ciy gagné, parce que au bout de 5 ans oto bi fonctionnaire bi la koy moom 100 %. Donc je crois que mesure bu mel noonu la ñu bëgg a def Sénégal. Du doon exactement la même chose, mais dañ ci inspiré wu fortement pour que véritablement fonctionnaire bu Sénégal yi, oto yi gis nañ ni liñ ciy jënd dafa bari, ñu wàññi ko pour que véritablement ñu gën leen responsabiliser nag. Peut-être xool benn indemnité comme ni ñu ko waxee communiqué conseil des ministres démb, boo xam ne bi dinañ ko allouer aux fonctionnaires, ñoom seen bopp ñu jëndal seen bopp. Peut-être état bi xool nu mu ciy participer pour que daal oto yi ñi ñuy yoree ñu xam ne seen alal la, bu dootuñ ko utiliser ci n'importe comment.
Am na voiture de fonction, am na voiture de service. Est-ce que voiture service yi dogal bi laal na leen?
Waaw, auto fonction yi rek la affaire bi concerné. Auto fonction yi nag, autorités yi ci war a am, autorité yu yem la yoo xam ne yi dañ leen a listé ci décret 2008 695 bi nga xam ne moo réglementé affaire utilisation véhicule. Ñu war a am véhicule de fonction bariwul, mais dañoo dem ba mujj ñëpp daanaka di wut véhicule de fonction, loo xam ne lii peut-être du yoon. Donc je crois que loolu yëpp nag président da cee bëgg a ñëwaat orthodoxie bi pour que ñi war a am véhicule de fonction kese am ko, waaye buñ ko amee amin ba tamit mu tegu ci loo xam ne état bi da ciy dépenser moins en terme ci jënd bi, ci entretien bi, ci assurance bi ak yëpp. Donc je crois que mesure la boo xam ne bii daal pour yaxanal suñuy ressource la, pour que ñu dépense yi nga xam ne moom la Sénégal gën a soxla tey, muy lu jëm ci ndox, ci wàllu courant, ci wàllu yeneen ak yeneen, ñu gën a jubale xaalis bi ci côté boobu plutôt que di ko def ci loo xam ne ni fonctionnement kese.
Xool nañ tamit ci surtout ARMP, kuréel gi nga xam ni mooy joxe ndigal ci marché yi ñu war a mën a jàllale. Ñan ñoo nekkoon fi mu ne nii di waaj a jënd oto? Ñi ci ëppale bokk ci kuréel gu nekk aéroport di haute autorité. Ñooñee nag, Mohamed Ali Mouba gis na ñaata lañ commandé woon.
Diggante janvier ak mars 2019, administration bu Sénégal jot na passé lu ëpp 30 marché yoo xamante ni ARMP daf leen validé ngir ñu jënd ay oto. Mun na nekk 4x4, mun na nekk auto berline wala leneen. Ci loolu nag, boo xoolee ñi gën a génnee xaalis ngir jënd oto mooy Haute Autorité des aéroports bu Sénégal, jot na génne 272 millions de francs CFA. Naka noonu itam ministère de l'Emploi, de la Formation professionnelle ak artisanat mi def ñaari marché, génne 226 millions ngir jënd ay oto. Naka noonu itam COUD def ñetti marché, génne 176 millions de francs CFA. Ci concessionnaire, daanaka ñiy jaay oto, ki gën a jarle mooy CFAO Motors. Moom jot na ci 2 milliards yi nguur gi dégagé 677 millions. Ci 4x4 yi gën a cher nag, bokk na 4x4 bi Maison de la Presse jënd ci janvier 2019, génne na ci lu jege 50 millions francs CFA.
Tàggat yaram, boxe, tournoi qualification olympique di tàmbali tey jii.
Tournoi boobu nag jamono ji sax tàmbali na nde ba 3 waxtu ak genn wàll la waroon a doon ci fa nga xam ne nag fa la ñuy amalee jamono ji ndaje mi di ca arena, lu ko soriwul lool ci stade boobu nga xam ne moom lañ fa war a tabax. Waaye nag am na ay combat yoo xamante ne nii 16h kon ci la war a démarrer. Am nag Sénégal liste bi juróomi boxeur yoo xam ne ñoom lañ ci wàññi. Pape Mamadou Sow moom rek moo ci local, ñeneen ci des ñëpp dañoo jógee bitim réew ñëw jàppale si waa réew mi. Ci leeral yi nag dañ ci ànd ak ki nga xam ne mooy Thierno Seydou Ba ci jokkoom ak Youssouf Bodian.
Suñu boxeur bi jëkk a yéeg mooy Pape Mamadou Ndiaye, moom États-Unis la jóge, day dajeek benn Angolais. Yaakaar nañu si moom ndax il a l'air très en forme et très confiant, ndax Pape Mamadou Ndiaye mooy rakku Pape Aliou Ndiaye, champion d'Europe. Rakkam sax day boxe centre Jacques Chirac bu Thiaroye. Mamadou Moustapha Ndiaye ku mun boxe, seen Pape Moussa Ndiaye, ñoom vraiment c'est une famille de boxe moom. Te yaakaar nañu si moom bu baax, surtout que mooy ubbi rideau bi, comme on dit. Ah, ñeneen ñi démb amoon nañu problème ndax ñun wàññeeku nañu ñaari boxeur, ndax kenn ki médecin bi dafa signé woon ci livrem benn page, mais dafa fàtte woon beneen page. Bi ñu ko waxee, deuxième vice-président bi manager tout cela ak l'entraîneur des filles, ñoom ñu delluwaat ci médecin bi. Fekk dañ leen joxoon ne leen on vous donne 2 minutes lañ leen waxoon sax, le temps que ñu dellu si ñu leen ne tëj nañu daal. Xam nga nag au CIO ils sont très stricts. Keneen ki moom dañ ko woon pour mu remplacer Mamadou Diakho ku jóge woon France. Ay dafa amoon combat mu gaañu, donc ñu woo Silva bi nga xamee ne dafa réserviste la woon, moom mi ngi Suède. Alors bi mu ñëwee moom tey mu am problème mu document. Am na ñoo xam ne ñu ngi boxe le 25. Public bi, xam nga, on a besoin de, ndax kuy jogante dañuy bëgg am public bu bare sa ginnaaw, yuuxu yeeg tëgg yeeg yooyu day tax day galvaniser l'athlète.
Tàmbali gi nag kon jamono ji ca biir arena, lu ko soriwul dara stade olympique bu Diamniadio. Toj wu njëkk wi tey ji nag président de la république di ko teg ci ndaje moo xamante ne ni des na ci dellusiwaat. Stade bi ñu fàttali ni 155 million la war a jar, 50,000 nit ñoo cay xaj bu fekkee ni noppi na. Football, Sénégal ba léegi moo jiitu ci Afrique ci classement FIFA bi. Loolu nag ci 2 weer yi nga xamante ne ni mooy mujj, muy janvier bu mois de janvier bi. Tey ji nag kon lañ ko publier. Tunisie mooy deuxième, Nigéria topp ci troisième ak Algérie champion d'Afrique yi. Sénégal nag ñu ngi ci 20e place ci bu dee classement mondial bi. Classement mondial boobu nag ka ca jiitu mooy Belgique, France, Brésil. Ñoom nag ñaar ñooñu ñoom ñoo ko dar mottali kon podium bi. Tey jii nag ci ngoon ci wàllu Europa League yi am na ci sénégalais yoo xamante ne nii ñu ngi leen ci xaar, ñu ci mel ni ñoom Crépin Diatta ak club Bruges, ñoom ñooy dalal Manchester United bu 17h55 jotee. Olympiakos bu Pape Abdou Cissé défenseur bi ak waa Arsenal bu 20h jotee lay doon. Stéphane Badji ànd ak waa Bulgarie yu Ludogorets di daje ak Inter Milan, ñoom itam 17h55. Demba Ba ak Istanbul Basaksehir ci pelouse Sporting Portugal ca Portugal lay doon 17h55. Mbett mi nag di transfert bi nga xam ni waa Barcelone def nañ ko, ndax daal dina ñuy jënd joueur bi nga xam ni moom mooy Braithwaite. Moom moomu nag dem na FC Barcelone fii ba 2023, 18 millions d'euros lañ ko jëndee, muy ab footballkat attaquant boo xam ne Danemark la dëkk, fa la juddoo. Moom nag li tax ñu jël ko mooy dina am gaañu gaañu Ousmane Dembélé nga xam ni saison bi dootu ci fubalaat. Suarez gaañu, moom am na 28 at, ca Leganés la nekkoon, dugal na fa juróom benni but. Léegi nag ci juróom-benn bi ci 24 journée ci saison bi. Barcelone nag autorisation spéciale lañ am ngir mën koo signer, ndax transfert bi jamono bi ñu ko waroon a defee jeexoon na ba noppi. Ñu daal di léegi tàbbi ci quartier vert, ànd ceeg Youssouf Bodian.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm. Toppatoo alam bi ci biir école bi di lu ñuy dundal ci collège bu Boukitingo ci département bu Oussouye, région bu Ziguinchor.
Foofule dañuy jëmbat di toppatoo ay garab, waaye tamit aar seen alam, jarale ko ci ab brigade verte boo xamante ni sànc nañ ko. Activité yooyu la ñu koy amal ak seen encadreur bi di Mamadou Lamine Djiba, nekk professeur SVT.
Pour ñu mun a atteindre son objectif, mieux vaut nga commencer si tout tànk yi. Alors tout tànk yi, parce que mënoo tey nga dem nit ko am 40 ans, 50 ans, nga ne ko il faut protéger la nature, war nga def nii, waroo for, waroo sandi sachet plastique et tout. Alors on s'est dit nañu commencer former xale yi nu ñuy ndax ñu am bëgg-bëgg gàncax gi ak nu ñu koy toppatoore. Alors boobu la ñu formé club bi. Début bi xale yu bëri comprendre ñu woon, mais bu ñu waxtaanee ak ñoom, expliquer leen lan mooy njëriñ bi, tey vraiment xale yëpp, pratiquement école bi yëpp, ñoom ñu ngi ci association bi. Am na benn commission bu ñu naan brigade verte. Brigade verte, ñoom dañu am seen chef, ñoom ñooy wër ci cour école bi récréation pour xool xale bu sànni sachet plastique, sa punition mooy nga dem root 10 arrosoir nga arrosé. C'est pour les dissuader, pour ñu bañ a def loolu. Waaw, garab yi bëri nañu, garab yi bëri nañu, parce que déjà orange yi, variété orange yi bëri nañu. Au total orange yi, comme je l'ai dit tout à l'heure, ça tourne autour de 80 et quelques. Citronniers yi moom, pépinières yi sont à 450.
Élèves yi kon ñooy doxal seen bopp concept éco école la. Bébét bi mooy fexe ba sunu màggee ñu mën a saa su ne taxaw seen alam. Club éco école bu Boukitingo, ki ko jiite Aminata Diatta li wuyoo.
Ñu jàngal li ñuy jiwee arbre, li ñuy defee greffage yëpp, loolu yëpp la ñuy def.
Yan technique nga ñu def?
Technique yaa greffage, yaa li ñuy apprendre à faire kii bu nekk fële ne ni permaculture, li ñuy jiwee papaye, li ñuy defee kii pépinière yëpp, noonu la ñuy def. Sans dañuy jiw sans mettre d'engrais, li ñuy kiyee sans laal engrais bi, li ñuy jiwee lépp daal. Ah, du engrais chimique. Ñax bi la ñuy jël, ñu jaxase ko, ñu def ko ci arbre bi daal. Bu yàggee ñuy arrosé, day dem ba ci yàgg ñax bi day nëb. Léegi vers yi ñooy ñëw nourrir plante bi yi mu def lu mu war a def.
Est-ce que yow jàpp nga ne loolu lu baax la? Lu tax?
Loolu lu baax la kay, ndax suñu maam yi dañ daan jiw pour ñu mun a dund dund bu ba léegi nit ñi dañ nekk di rey arbre bi daal. Léegi boo kii boo reyee war nga jiw, ndax sa doom bu juddee mu am lu muy war a lekk.
Lu weesu tàggat xale yi ci aar seen alam, éco école dina tax tamit ñiy jàngale SVT daa di amal ay travaux pratiques. Mu doon lu inspecteur d'académie bu Ziguinchor di rafetlu bu baax a baax, Cheikh Faye Léwuyo.
Projet bi day permettre xale yooyu suñ jàngee école bi pare ñu ñëw appliquer ko, mun ko apprécier, mu gën a dugg ci seen i bopp. Donc loolu dafa am, day am jeexital ci xale bi. Mais ñaareel ba day yar xale bi, yar xale bi ci bëgg garab, yar xale yi ci mun a jëmbat garab, mun ko toppatoo ci anam yëpp pour mu màgg nga jëriñoo ko. Loolu dafa am solo parce que suñ génnee école bi sax loolu mun nañ ko def seen kër. Mais ginnaaw loolu day tax xale bi mun a liggéey ak ay nawleem ci un cadre organisationnel bien défini. Loolu day indi genre discipline, genre esprit d'équipe, nit mun a liggéey ak ay moromam, bàyyi lii saytu lale. Mais itam ci toujours ci yar bi day tax xale bi mun a toppatoo environnement am, parce que xale yi nga xamante ne fekk naa leen fii ñuy toppatoo garab yeeg ñoom seen yooyu, ku bugg a laal garab bii nii da nga joteeg ñoom. Loolu day am jeexital ci ñoom seen jikko. Mais itam am nañ brigade d'hygiène bi nga xamante ne dañuy kenn du tilimal. Day également dañuy tàggat xale bi ci set ak setal. La ci topp mooy dimension environnementale bi, parce que déchets yi, maanaam mbalit bi ñuy rek jël fii nii, ñuy ramasser fii yëpp, duñ ko sànni, dañ koy jël def ko genre engrais li ñuy wax compost, ba pare jëfandikoo ko ci gën a naatal gàncax. Loolu di dimension bu am solo.
Kaddu yi ki ko taataan mooy Lamine Ba, moom sax moo réalisé numéro quartier vert bi. Ba bés yi di ñëw ci benn waxtu bi, benn gox bi, ci benn planète bi.